أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد السادات وعلى آله وصحبه ذوي المناقب والمقامات. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وانشر علينا وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi yëkki li gën a sell ci kàddu yi nuyoo ak li gën a matale ci kàddu yi ziyaara, di koy jébbal képp ku teew ci jotaay bi. Xanaa balaa ñoo sori ñu joxe dog rek bu gàtt, fàttaleku jaam Yàlla yi nga xam ni yéen ak ñoom yéen a yàgg ànd ci jotaay bi, te suñu Boroom ci ndogalam ak coobareem dogal waxtu yi fekk leen kenn ku nekk ci ñoom mu wéet ci biir bàmmeelam. Ñu ñaan Yàlla suñu Boroom mu yokk leen leer fa ñu tëdd, uutu leen ci seen ak njaboot. Kenn ku nekk ci ñun jàng Faatiha, 10 Ixlaas ak 5, salaatu ala nabi. Ñu ñaan Yàlla mu yokk seen yërmande, yokk seen jéggal. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تقبل منا وبارك إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر لهم وارحمهم وارحمهم. اللهم أنس وحشتهم وأمن روعتهم واجعل الجنة ولا بينهم. بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk tedd yi, ñu ngi sant Yàlla suñu Borom ci ak mbaaxam, ci yërmandeem, ci ndimbalam ak i xéewalam. Moo wax ci Alquran bi tedd ji, wax ni: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ne li ma leen defal ci ay xéewal, bu ngeen ko doon lim, du ngeen ko musa mën a matal. Ñu ngi koy sant bu baax, di julli ak sëlmal ci ki ko gën a jege ci ay jaamam, di soppeem bi nga xam ni Hassan ibnu Thabit daf ko xool ba yàgg ni ko: "Wa ahsanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talidi nisaa." Nekk ku rafet mbind ni yow, samay bët musu koo gis, waaye ku rafeti jikko ni yow, Jigéen musu koo jur. Ne ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Ne ko dañu laa bind nga set wicc ci ay ayib, dafa mel ni sax ni nga ko bëggee noonu lañu la bindee, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu barkeelal ñu jotaay bi ba in couple of hours bu ñuy génn ci bërëb bi, suñu jege ci suñu Borom day yokku, waaye suñu cofeel ci Rasulullahi day dolli. Te képp koo xam ne cofeelam ci Rasulullahi dolliku na rek, ak jegeem ci Borom bi day yokk. Wa'ti bil mustataa'i min amalil birri faqad yusqitu thimaar al itaawu, wa bi hubbi nabii fabghi ridallahi fa fi hubbihi rida wal habaa'u.
حب النبي فابغي رضا الله، ففي حب رضا الخباء. يا نبي الهدى استغاثة ملهوف أدرى بخالق القوباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو الخير وشفاء.
وبحب النبي فابغي رضا الله، ففي حب رضا الخباء. يا نبي الهدى استغاثة ملهوف وأدرى بخالق القوباء. يا داعي الخنب وهو يا ملبسوي ومن لي أن تسوق رباه.
صل يا ربنا وسلم على من هو الخير وشفاء.
Xaw ma loo reeree de, waaye tey nga xam ne loolu dinañ la toppatoo ba sa xol sedd.
Incha Allah. Jërëjëf. Balaa may sori, maa ngi sàkku ci mbooloo mi ngeen permettre ma ma jagleel ay nuyoo yu tedd kilifa yi nga xam ne ñoo àndandoo ak ñun ci jotaay bi. Ma di ci jiital sama waajur Cheikh Haroun, di ñaan Yàlla suñu Borom mu gën a yokk fanam, gën a wéral ak cëram.
Amiin waay.
Di jaar ci yow di nuyu képp kuy kilifa ku teew ci jotaay bi. Di jagleel itam ab nuyoo bu tedd Serigne Cheikhouna Mbacké ak jëwriñ Alam ñi mu àndal, di leen yóbbante ay nuyoo yu tedd Serigne Mamour Mbacké, di jaar ci ñoom di nuyu képp ku bokk ci Alxadratul Xadimiya. Di nuyu sama waajur yu jigéen ñi ma jàkkaar lool ak sama waajur yu góor ñi ma jàkkaar lool, waaye di jagleel ay nuyoo yu tedd sama waa groupe, ci ñoom laa bokk. Di ñaan Yàlla suñu Borom li Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax ci tàggkatu Rasulullahi, suñu Borom defal leen ko. Dafa wax ni wa yasmu bikal maddaahu fawqa qurunihi wa in qassarat a'maluhu qillatul muslim. Nee na tàggkatu Rasulullahi foo ko fekk day féete kaw ay maasam, donte sax kuy gàttañ lu la ci jaamu Boroomam. Yàlla suñu Borom defal leen ko. Ginnaaw loolu maa ngi sant bu baax ak gërëm Gambia Muslim Association ci njiital Soxna Aji Fat Cissé. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Maa ngi gërëm bu baax Gambia Muslim Association ci njortu gu rafet gi ñu am ci man.
Ñoo ma invite. Di leen gërëm bu baax a baax ci njort gu rafet gi ñu am ci man, ndax ñu ëpp ci ñoom xamuñu ma, ñi ëpp ci ñoom masuñu ma gis, te leer na ma ne sax am na ci ñoo xam ne biñ ma gisee ak sama tuuti waaye découragé nañu. Waaye njort gu rafet gi ñu am ci man, Yàlla suñu Borom fay leen ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo doon wax naan ñaari jikko, jikko ju baax mënu leen a féete kaw, te mooy rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaami Yàlla yi. Waaye mu ne ñaari jikko ngi nii yoo xam ne jikko ju ñaaw mënu leen a féete suuf, te mooy ñu ñaaw njortu ci Yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu Yàlla yi. Waaye ma wax li nga xam ni Rasulullahi alayhi salaatu wassalaam moom la daan wax saa yu nit masaana wax ci moom lu rafet. Daf daan wax naan: "Allahumma ij'alni fawqa ma yazunnu nnaasu bi waxfir li ma la ya'lamuun." Mooy yow suñu Boroom, maa ngi sàkku ci yow nga teg ma fu gën a kawe fi ma nit ñi fooge, te li ñu réere ci man nga jéggal ma ko. Ginnaaw loolu, maa ngi fésal sama mbégte ci teew fii ci Washington, ci teew fii ci Maryland, pour bokk ci jotaay boo xam ni ñu ngi ko jagleel jëmm joo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba doon na mbébét, jëloon ab lexam teg ko ci suuf ndëggu tànku jëmm jooju, as a red carpet, mu di ci daagu comme ni ko bëggee. Wax ni: "Yaa laytani maraxtu taxta qadami xaddiya aw laxazani bi karami." Bég naa ci teew ci jotaay boo xam ni ñu ngi ko jagleel jëmm joo xam ni Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass doon na mbébét nekkoon suuf si jëmm jooju di daagu, nekkoon bant bi jëmm jooju di soccoo, nekkoon ndox mi jëmm jooju di naan, waaye nekkoon ki kay gàddul kopp bi nga xam ne moom lay naanee. Ñu dalal suñu sëriñ, suñu kilifa, Sëriñ Sidi Ahmad Al Habib, di doom ci koo xam ni bi may gën a nekk tuut tànk di gëstu lu ma dajeel bind ko ci sama notebook. Mas naay delluwaat ci notebook bi ma amee ba may gën di tuut tànk, ma gis ci ay bayit yu mu ci bind, ma bind ci suuf bayit yi "My favorite poet", muy Seydina Muhammadul Mansour Bal Qawmi, bokk ak way juróom bi ko jur lépp. Mokkaloon naa lu bari jamono jooju ci ay bindam, surtout xasidaam yu am solo Yi mu doon dénk rakkam Maam Abdul Aziz Ad-Dabaax, lu mel ni Abdul Aziz a'irni al-qalba usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika fi za zamani alladi amma al-fasadu bihi wala tara ahadan fihi yusaafika. Ñu ngi lay dalal sang bi, di am mbégte bu baax ci sa teewaay. Maa ngi woon ci am naa mbégte bu baax ci teew fii ci Washington, ci bokk ci jotaay boo xam ni ñu ngi ko jagleel jëmm joo xam ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass doon na mbébét nekkoon suuf si jëmm jooju di daagu, nekkoon bant bi jëmm jooju di soccoo, nekkoon ndox mi jëmm jooju di naan, nekkoon ki nga xam ne moo koy gàddul lépp lu muy jëfandikoo. Baay dafa wax ni falayti akunul yawma turbatan alihi walayti arakun lil aminil mubashari walayti yawman kuntu shurbata maihi wa xaamila kaasin lil bashiril munawwari. Jidda fi sayriha falasta tulaamu hadihi taybatun wa hada almaqaam xaramun xallahu nabiyun karimun wa imaamun bijanbihi wa humaamu wa jalaalun wa haybatun wa waqaarun wa bahaa'un wa rifaatun wa ixtiraamu. Haahunaa falsiqil fu'aada litutfaa xuraqun shabbaha alhawaa wa diraamu. Mut hunaa law'atan wa shawqan wa wajdan wa garaaman famaa alayka malaamu. Naxnu fi rawdati rasuuli juluusun haadihi yaqdatun wa illaa manaamu. Yaa rasuulal ilaahi inni muhibbun laka wallaahi shaa'iqun mustahaamu. Yaa rasuulal ilaahi fi kulli xiinin laka minni taxiyyatun wa salaamu. Yaa rasuulal ilaahi shawqi aziimun zaa'idun wal garaamu fiika garaamu. Yaa rasuulal ilaahi inni naziilun wa naziilul kiraami laysa yudaamu. Jëmm jooju mooy école bi nga xam ni sunu mag yu baax yi ñuy wéeru ci ñoom ak a dellu ci ñoom, ci moom lañu génne. Moo tax bul musa daanu ci njuumte di leen gam-gamle ak moom. Duñu moom ci xam-xam, duñu moom ci ak mbaax, duñu moom ci ëpp cër. Te ndoxu wilaaya gi ñu naan ba màndi, kopp bi Rasulullahi moo leen ko jébbal. Faaqa nabiyiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami wa waaqifuuna ladayhi inda haddihimi min nuqtati alilmi aw min shatlati alxikami. Ku fi am leer ci moom la abbe ci ñeeram. Ku fi màndee déegam la feesale kaasam. Ku fi xam moo ko may mu jàngi ci daaraam. Ku fi man sañ-sañam la ñaane boroomam. Ku fi baax moo ko may ci mbaax gi mu àndal. Ku ñu fi yéem mbaaxam gi mooy royuwaayam. Ku fi jub ak njubam la yor di ko saytu. Ñi fi gën jub moo leen yoroon ci ekolam. Munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fihi.
Gayru munqasimi. Ni suñu boroom doonee koo xam ni dafa jomba am bokkaale ci nguuram, Imaamul Busayri nee na noonu la Rasulullahi jombe am bokkaale ci tedda ngay jikkoom. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul xusni fihi xayru munqasimi. Amma salaatuna ala nabiyi Muhammadin xayri bani lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltantabihi. Ginnaaw boo joxee say farata ba noppi, amul lu gën a foor salaatu ala nabi loo xam ne di nga ko def. Wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu bihi dunuba. Boo bëggee sutura si àddina ak àllaaxira, del julli ci yonent bi. Képp ku bëgg suñu borom uutu la ci yaral la sax njaboot, àndal ak man nga wax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan
على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Al imaamul Busayri nee na dama daathu nasaara fi nabihimi waxkum bima shita madhan fi wa'taqimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Nee na li nasaraan yi di wax ci seen ab yonent mooy the only thing bi nga xam ne I don't allow you nga di ko wax ci rasulullahi, te mooy du Yàlla. Mais nee na leneen lu dul loolu loo xam ne boo ko waxee ci doomu aadama muy tàgg ci moom rek, bu la neexee wax ko ci rasulullahi. Fansub ila zaatihi ma shita min sharafin wansub ila qadrihi ma shita min idamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu naatiqun bi fami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
Nee na fansub ila daatihi ma shita min sharafin, lépp loo xam ne boo ko waxee ci jëmmu doomu aadama mu wane ak tedd nga ci moom rek, am nga sañ-sañ wax ko ci jëmmu rasulullahi. Wansub ila qadrihi ma shita min idami, lépp loo xam ne boo ko waxee ci ab dayo mu wane ni dayo bu màgg la, am nga sañ-sañu wax ko ci dayo rasulullahi. Parce que inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu naatiqun bi fami, parce que mbaaxuk rasulullahi amul limite te doomu aadama mënu ko tudd ci làmmiñam. Law naasabat qadrahu ayatuhu idaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa himami. Nee na rasulullahi ay kéemaanam bu tolloo woon ak tolluwaayam, turam rek boo ko tuddee lu deewoon dekki. Mooy école bi nga xam ni sunu mag yu baax yi ci moom lañu génne. Buy liir seeni mbind, seen ak may dala yéem, waaye bul musa daanu ci njuumte di leen gam-gamle ak rasulullahi. Du moom, duñu moom te du ñoom. Te mooy école bi nga xam ni ci moom lañu génne. Moo tax lépp lu ñu am ci ak may, lépp lu ñu am ci ak mbaax, da ngay gis ci seeni bind na ci rasulullahi lañ koy delloo. Jëlal ku mel ni Cheikhuna Ahmadou Bamba, dafa doon koo xam ni xamul demi mesure, li ñuy li tubaab di wax demi mesure, maanaam lépp lu muy dugg rek da ciy dem ba jeex ba sori. Wax na ni Wéetal Yàlla sunu borom, di kat di tawxiid, di wéetal Yàlla, duma gis ku dul Yàlla, ndax duma xool ku dul Yàlla. Nee na dama ci nekk di ci nekk ba suñu boroom moo may yee ci ne ma bul fàtte ni sama diggante ak yow am na ku fi dox, te mooy bunt bi nga xam ne ku jaarul ci moom doo yegsi ci man. Rasulullahi moo di buntab Yàlla, ku sàkkuwul mbégam du bég fa Yàlla. Nee na bu suñu boroom attiré sama attention, damay mel ni ku doon nelaw, ma yeewu dëgmal rasulullahi, di ka tagg ak di julli ci moom, naan kaan anta sabilu, yow yaay yoon wi, bikal wusuulu, ku jaarul ci yow du yegg, liman yu niilu xayra saraay, ci buur bi nga xam ne ko amee teraanga moo la ko jox. Anta sabilu bikal wusuulu liman yuniilu xayra saraay. Nekk ci rasulullahi rek naan wa huwa nafiisu, he is the most precious human being. Fala taqiisu, never compare him to anybody on earth. Wa huwa raisu lil anbiyaai, and he is the chief of all the prophets. Shamsu shumusi, naan rasulullahi mooy jantu jant yi. Rasul ruusi, mooy kilifa kilifa yi. Xayrul anisi lil awliyaay, te mooy gën di wéttal ci awliyaullahi yi. Nee na at mi 12 weer la, salaatu siita. Nee na 6 weer yépp ci julli ci yonent bi laa koy paase. Bi matxi siita, yeneen 6 weer yépp ci tagg rasulullahi laa koy paase. Taatihi baata mati say, te loolu may def du ma yàqal dara ci jaam sama borom. Kooku dendalewul boppam ak rasulullahi, right? Boo jëlee Abdul Qadir al Jilani, you can say the same thing about him. Moo tax wax ni ana qutbu aqtaabil wujudi bi asrihi. Nee na xutbu zamaan yi nekk ci jamono, man maay seen xutbu ñoom. Ana baasuhum wal kullu yunaa bi xilmaani. Nee na man maay seen kilifa, ñoom ñëpp samay ndonga lañu. Falaw annani alqaytu sirri ila laza la axmadati niiraanu min azmi sultaani. Nee na sawaras laza ji suñu borom di duma ñi kay mooy ëllëg, su ma ci sànni woon sama mbóot, man bàyyi jiili, sawara ji fay, because of the greatness of my power. Walaw annani alqaytu sirri li mayitin la qaama bi iznillahi hayyan wa naadaani. Nee na aji néew ju génn àddina, su ma sànni woon sama mbóot ci ab jëmmum, dina jóg taxaw wooma ci sama tur, daa di def benn question mark, wax ni faman fi rijalillahi naala makaanati wajaddi rasulullahi fil asli rabbaani. Nee na kan ci góor Yàlla yi moo mën a reach sama level, te sama maam rasulullahi moo ma yaral boppam? Kon kooku gam-gam lawul boppam ak rasulullahi. Boo jëlee Abul Abbas Cheikhuna Ahmadu Tijaani, you can say also the same thing about him. Moo tax wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli wali min ladun aadam ila nafxi fi suur. Nee na sama ñaari Maa ngi ko teg ci mbaggu képp kuy góor Yàlla. Depuis bi suñu boroom bindee Aadama ba bés bi ñuy wël bufte bi. Booy laaj a question, fan la Cheikh war a jële cër bu toll noonu? Mu wax ni parce que maa yafiidu min zaatillah tatalaqaahu zaatu nabi, wa maa yafiidu min zaati nabi tatalaqaahu zawaatul anbiya, wa maa yafiidu min zawaatil anbiyaai tatalaqaahu zaati, fala yashrabu waliyun wala yasqi illa min bahrina. Nee na ndax liy rogalaat jóge ci jëmmi Yàlla suñu boroom, jëmmu Rasulullahi moo koy dékku. Liy rogalaat jóge ci jëmmu Rasulullahi, jëmmu yonent yi ñoo koy dékku. Liy rogalaat jóge ci jëmmu yonent yi, nee na sama jëmm moo koy dékku. Nee na amul góor Yàlla buy naan wala ngay wëgg lu dul ci sama géej ngay roote.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo waral ñi nga xam ni ci ay góor Yàlla ci école am lañu génne, moom Abul Abbas Cheikhuna Ahmadu Tijaani, ñi naan ci géeji leeram ba màndi, duñu gis ku dul Rasulullahi. Ku ci mel ni Mawlana Sidi El Hadji Malick, ku mel ni Mawlana Cheikh Omarul Fouti, ku mel ni Mawlana Cheikh Amary Ndack Seck, ku ci mel ni Mawlana Abdullahi Niass ak njabootam bu tedd gi, gisuñu ku dul Rasulullah. Baay daf doon wax naan: famaaliya xayrul Mustafa al badri ma'rabu wa fi jaizatil xayri maaliya marxabu. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nee na man amul keneen ku dul Rasulullahi boo xam ne am naa ci yow yitte. Famaaliya xayrul Mustafa al badri ma'rabu wa fi jaizatil xayri maaliya marxabu. Nee na bépp cadeau, bépp gift boo xam ne beneen loxo bu dul bu Rasulullahi moo koy séddale, aw ma ci soxla. Huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa baxru siwaahu maa lana fihi mashrabu. Nee na parce que Rasulullahi mooy lépp, te lépp ci moom lay bàyyi ko, moo xam zahir la wala baatin la. Te nee na beneen géej bu dul géejam, kenn du ma fa fekk ma di ci naan. Gisuñu ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Borom moo ko bind, moom Rasulullahi, depuis bu yàgg, bu yàgg. Wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran bil alami.
وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسببهم.
Maami Sëriñ Sidi Ahmad wax na ni bi suñu Boroom nammee sàkk ñu ñun mbindeef yi, nee na li mu jëkk a def mooy jël ci ak leeram, bind ci leeru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Inna alawali maliha wasa fila ashiatun talat min afdalil
Maodo tagg na Yonent.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسببهم.
Nee na universe yi ci kaw ak yi ci suuf, mulk ak malakuut, asamaan ak suuf, yépp ay ceeñeer lañu yoo xam ne ci leeru Rasulullahi lañu bàyyi ko. Wa alama Allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Nee na ba suñu Boroom xamalee Rasulullahi ab cëram, boobu Seyduna Aadam di suñu maam ñu ngi kay waajal ak mbindam matagul. Suñu Boroom dëxëñ ko fa mu ko dëxëñ, lax ka fa mu ko lax. Wa kaana muxtajiban min qablu fi xujurin Yusabbihullaha tasbihan bila wahami. Ba ak dikkam ci àddina, suñu Borom soob ko mu tànnal ka ay wayjur yu góor ak yu jigéen. Fa badaa lil wujudi minka karimun min karimin abauhu kurama. Mu dikk ci àddina moom Rasulullahi di woo jaam yi jëme leen ci seen Borom ngir génne leen ci lëndëm yi, yóbbu leen ci leer gi. Coono bu ne suñu Boroom dogal mu daj ko ngir rekk kàddu Yàlla mën a àgg ci ay jaamam. Mu toog ay at yu bari Màkka ga mu juddoo di leen woo ci Yàlla, waaye ñi ko gënoon a jege ñoo ko gënoon a bañ. Coono bu nekk ñu teg ko ko. Bi mu demee ba amatul yaakaar ci Màkka, mu ne naa dem seeti sama néegu ndey ci dëkk bu ñuy wax Taif. Xëy na dinaa fa fekk boroom xol yu nooy yoo xam ni li waa Màkka nanguwul a dégg, ñoom dinañ ko déglu. Waaye ba mu demee foofu dafa gën a metti ca moom Màkka ga mu jóge woon, ndax ay xale lañ ko booleel ak ñu wéradi, ñu di ko sànni ay doj ba deretam tuuru. Wax nañ ni bi deret ji commencé sar, suñu Boroom yabal ne Seydina Jibril nekk deretam jooju buy laal suuf, ndax Taif dafa nekk dëkk boo xam ne ñaari montagne ñoo ko séq, na nga dajale al Axshabayni, muy ñaari montagne yi, ku nekk ci diggante bi faatu. Bi mu xamee loolu, mu jël mbubbam mu tedd mi di fompa deret ji, di wax naan: "Allahumma axfir lahum fa innahum laa yaalamuun." Yàlla jéggal leen, bañuñu ma, dañu maa xamul. Ay Yàlla, sa ndaw li talul woon dara ngir rekk bëgg ñu aw yoon, ñi xamul woon jàppe ko ab noon. Yaa Rasulallah, tere nañ ko mu woote ilallah, di ko xas, jéebaane ko fillah, jéem nañu sax reylu ko wallah. Yaa Rasulallah, xeex nañ ko ba génne ko dëkkam, fu mu dem ñu yabal fa ku kay jam, waat naa ne ku ko noonu du am ndam. Yaa Rasulallah, ñuy gën di ko bañ muy baale, di ko wër di ko tooñ te du faale, lu ñu def muy muuñ bañ a laale. Yaa Rasulallah. Bi mu demee ba Taif metti ci moom, mu war a delluwaat Màkka. Can you imagine? He spent so many years in Makka di leen woo, fekk fa borom xol yu dëgër. Bi mu demee ba lose hope Makka, mu dem Taif, daj fa la mu fa daj, war a delluwaat Makka. Bi muy dellu ci la wax ñaan boo xam ne boo ko càmbaree di nga gis ñaari mbir: di nga sentir coono bu metti gi mu daj, waaye di nga sentir ne gisul woon ku dul suñu Borom. Ci yoon wi from Taif to Makka ci la doon wax naan: "Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawaani ala nnaasi ya arhamar rahimin. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi. Ila man takiluni? Ila aduwwin yatajahamuni aw qaribin mallaktahu amri? In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakin aafiyataka awsa'u li. A'udhu bi nuuri wajhika alladhi ashraqat lahu zulumat wa salaha alayhi amru dunya wal akhirah. Laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bik." Nekk yow suñu Borom, maa ngi lay jàmbat sama néewu doole, maa ngi lay jàmbat sama néewi pexe, maa ngi lay jàmbat doyadi gi ma doyadi ci kanamu nit ñi. Kan nga may bàyyeel? Ndax danga may bàyyi ci diggante noon boo xam ni daf may tëjal kanamam, wala Ndax danga may bàyyi ci diggante mbokk boo xam ni daf may tëjal kanamam ak noon boo xam ni sama mbir yépp ci loxoom nga ko teg? Li ma xamul, li ma leerul mooy ndax danga ma mere wala déet. Waaye in lam yakun bika ghadabun alayya, bu leeree ni merewuloo ma rek yow Yàlla, fala ubaali, I do not care. Nekk a'uuzu bi nuurika alladi ashraqat lahu zulumaat, waaye maa ngi wéeru ci sa leer ki nga xam ni moo fi jële lépp luy lëndëm, te lépp luy yéwén ci àddina ak alaaxira rek ci sa leeru jëmm jooju la bàyyi ko. Maa ngi wéeru ci sa jëmm jooju di ñaan nga musal ma sa mer wàcc ci sama kaw wala sam sànj dal ci sama kaw. Nekk lakal utbaa hattaa tardaa, ci yow lay dellu, ci li ngay bëgg lay nekk, ci say waaw lay wéy ba am sa ngërëm, te doole ak pexe kenn mënu kaa am lu dul lu bàyyi ko ci yow. Mbokk yi tedd yi, benn waykat libanais bu tudd Iliya Abu Madi dafa ask ay question yoo xam ni léeg-léeg ñu bari ci doomu aadama yi dañ koy laajte ci benn xasidaam bu am solo bu tudd At-Talasim. Iliya dafa wax ni: ji'tu laa a'lamu min ayna walakinni ataytu, falaqad absartu quddaami tariqan fa mashaytu, wa sa abqa maashiyan in shi'tu hada am abaytu, kayfa ji'tu, kayfa absartu tariqi, lastu adri. Mu ne ñëw naa ci àddina, xawma fan laa jóge, waaye yegsi naa. Gis naa sama kanam aw yoon, gis ne yor naay tànk, may dox, te damay wëy di dox, moo xam bëgg naa wala bañ naa. Naka laa fi ñëwee? Naka laa def ba gis yoon ci sama kanam? Xamuma. Ajadidun am qadimun ana fi hada al wujud? Hal ana xurrun taliqun am asirun fi quyud? Hal ana qaidu nafsi fi xayaati am maqud? Atamanna annani adri walakin lastu adri. Nee na ndax ku bees laa ci dund gi wala ku fi yàgg laa? Ndax gor laa, ku libre, wala dañu ma tënk? Ndax may womat sama bopp ci dund gi may dund, wala dafa am keneen ku may womat? Mébétoon naa lool mën a xam li xew, waaye xamuma. Wa tariqi ma tariqi atawilun am qasir? Hal ana as'adu am ahbitu fihi wa axuur? A ana sairu fi darbi am darbu yasir am kilaana waaqifun wa dahru yajri? Lastu adri. Nee na te sama yoon wi may dox, yoon wu gudd lay doon wala wu gàtt? Ndax damay yéeg ci sama dund wala damay wàcc wala damay xuus? Ndax man maay dox sax ci yoon wi wala yoon wi ci boppam mooy dox di ma yóbbaale, wala ku nekk ci ñun ñaar dafa taxaw jamono di dox? Xamuma. Mu ne in yakul mawtu ruqaada ba'dahu saxwun tawil, fa limaada laysa yabqa saxwuna hada jamil? Wa limaada almaru la yadri mata waqtu raxil wa mata yankashifu sirru fa yadri lastu adri. Nee na bu fekkee ni dee ay nelaw la yoo xam ni bu jeexee ak yewwu moo ci topp, lan moo waral sunu yewwu gi ñu nekke wëyul? Lan moo taxit doomu aadama du muus ba mën a xam kañ la fiy jóge, mbóot mi kañ lay wuññiku ba ñu mën a xam? Mu ne xamuma. Ana laa a'lamu shay'an an xayaati almaadiya, ana laa a'lamu shay'an an xayaati al aatiya, liya daatun gayra anni lastu adri ma hiya, fa mata taarifu daati kunha daati lastu adri. Mu ne xawma dara ci li jiitu ci sama dund, xawma dara ci li nekk ci sama kanam, ci.
Sama dund, am naa jëmm, waaye sama jëmm ji mbóot mu rëy la. Kañ laay dem ba xam sama bopp? Xamuma. Benn borom xam-xam bu mag bu tudd Abdul Hamid Kishk dafa tudd question yi ci benn xutbaam ba noppi daal di wax ni Iliya, sa question yi yépp, benn verse ci Alxuraan moo leen di tontu ñoom ñépp, te mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. We belong to Allah and to him we shall return. Inna lillahi, Yàlla moom jaam ñi ak lañu am. Inna ilayhi, mindeefam du karaw fa nu jëm. Yow sama mbokk mu tedd mi, moomuloo sa bopp, moomuloo sa bopp, ñëwuloo ci àddina ci sa coobare, dañ la fi indi, te ki la fi indi tàgguwu la. Bis boo fi waree jóge itam doo dem, doo dem, dañu lay yóbbu, moo xam bëgg nga wala bañ nga. Ci bés bu raglu bu nekk ci sa kanam, ñu taxawal la ci kanamu ki nga xam ni moo la indi woon ci àddina, moo laaj la ñeenti question. Sa ay answers ci question yooyu mooy determine fan mooy nekk sa dëkkuwaay bi nga war a dunde dund boo xam ne du musa jeex. Dina la laaj an umrika fiima afnayta. Suñu Borom daf lay wax ni ñaata at nga dundoon ci àddina, nga ne ko dund naa 60 at wala 70 at wala 80 at. Mu laaj la dund googu ci loo ko jeexale, mooy question number one. Boo noppee mu laaj la an shababika fiima ablayta, sa ndaw, sa ndaw ci loo ko ràbbale. Xam nga ndaw bi ci dund gi la bokk, wala jeunesse bi ci biir dund gi la bokk, waaye ndaw dafa amal solo Borom bi in a way boo xam ne tax na bu la laajee sa dund ba pare ci loo ko jeexale, dina wëlbateeku laaj la sa ak ndaw ci loo ko ràbbale. Yàlla dafa bëgg ndaw luy jaamu Borom bi. Suñu Borom, yonent bi nee na suñu Borom dinay tiitaru ci biir ay malaakaam ci ndaw luy jaamu boromam, naa leen xool leen ko, xale la, bu ko neexoon topp bànneexam, waaye war na lépp ginnaaw di ma jaamu man Yàlla. Bu la laajee sa dund ci loo ko jeexale, wëlbatee ko laaj la sa ak ndaw ci loo ko ràbbale. Question number three, mu laaj la an malik min ayna kasabta wa fima anfaqta. Li nga amee woon ci alal bi nga nekkee ci àddina, foo ko jële? Bi nga amee ba noppi, foo ko def? Boo ci tontoo, mu laaj la question number four, mooy an ilmika mada amilta bihi. Li nga jotoon a xam ci xam-xam, lan nga ci def? Ñeenti question yooyu la suñu Borom di laaj. Tontu yi nga ciy tontu moom mooy determine fan mooy nekk sa daluwaay. Abul Atahiya dafa wax ni almawtu baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu, yaa layta ilmiya ba'da almawti maddaaru. Nee na dee bunt la boo xam ne képp kuy dunda di nga ci jaar. Nee na aka neexoon ma xam bu ma jaaree ci bunt boobu ci ban kër laay wàcc. Soxlawuloo xalaat xalaat bu metti. Mu ne addaaru jannatu xuldin in amilta bima yurdi ilaha wa in qasarta fa naaru. Nee na kër gi ngay wàcc boo jaaree ci bunt boobu, aljana guy sax la, bu fekkee ni ba nga nekkee ci àddina ci lu daan gërëmloo suñu Borom nga nekkoon. Waaye bu fekkee ni dangaa gàttañ lu woon ci jaamu sa Borom, kër gi ngay wàcc du doon feneen fu dul sawara. Mu ne huma mahallaani maa lil mar'i gayruhuma Fanzur li nafsika ayya daari taxtaaru. Nee na ñaari wàccuwaay yooyu ñooy am ëllëg. Yow nag yaa xool ban nga ci choose, parce que doomu aadama mënul wàcc feneen fudul ñaari kër yooyu. Dund gi ñuy dund is not a game. It's not a game. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: "Wa ma xalaqna samaawaati wal arda wa ma baynahuma laa'ibiin." Nee na asamaan yi ak suuf si, fo taxul ma bind leen. Maa xalaqnaahuma illa bil xaq walakinna aktharahum laa ya'lamuun. Nee na dëgg rekk a tax ma bind leen, waaye unfortunately ñu ëpp ci doomu aadama yi duñ mus a xam. Seydina Limaamul Mahdi yu dafa wax ni: "Almawtu ka'su nadamin kullu nafsin tashrabuha, wa man sharibaha in kaana yafalu alxayra yandam lima lam yakun xarisan alayhi, wa in kaana yafalu sharra yandam xaysu laa yanfauhu nadam." Nee na dee kaasu réccu la boo xam ni, jërëjëf, bakken buy dund di nga ko naan. Nee na dee kaasu réccu la boo xam ni bakken buy dund di nga ko naan. Nee na ku ko naan, bu fekkee ne lu baax nga daan def, da ngay rëccu lu tax gënoo woon xér ci lu baax li nga nekkoon. Waaye bu fekkee ni bi nga ko naanee safaan nga daan def ci sa dund, nee na da ngay rëccu foo xam ne rëccu amalu fa benn njariñ. Adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoonte moom du dal bu sax ci mbindéef, ngir dee du kay bàyyi muy dal ba. Ani anbiyaullah yi fi daa woote lislaam ngir jubal jaam yi ak bañ seen mbugal ngir meram buur ba? Matoon nañu 100,000 nit ak ñeneenti ciy junni, neel jay sun ca ñoom ñoo ca fab yen ba. Ana Nuuhin ma dundoon 1000 at ca wooteem ba, di woo jaam ña, jaam ñay gën di bañ jublu wooteem ba, ba tax Yàlla mer wàcceem ndoxam ngir meral ndaw la, labal àddina ak mbooleem ku nekkul fa yónneen ba. Ana maam Ibrahima ma Yàlla takkoon xarit te teewul malaakal mawti génne ko néegam ba? Ana nabiyulaahi Muusaa kii borom may ga, ka daa dégg Yàlla muy wax ak moom ca baatam ba? Ani ruuxulaahi Seyduna Ibnu Maryaama, ka wax ca ba muy ab liir ni leen maa di yónneen ba, ka daa fekk bàmmeel bu borom dee ba Yaxya seey mu naa kaa jógal bi izni zil arshi mi buur ba? Borom daal di jóg te naa ka yaa ruuxallaahi, man defoon naa ne Israafiilu moo wël ca buftaam ba. Ani xayru xalqillaahi, ki gën ci mboolem luy mbindéef, Ibnu Abdillaahi, kookaa di yaaram ba.
Yaay Alxaaji Babu Samba ni bu kenn naagu ay mbiram, ku mën na seelu ak tëleem, ku am na wóolu ak ñàkk am, ku wér na faagu safaraam. Ndax moom mi ñu tànn ci mbindeef, Buur Yàlla def ko muy gën di mbindeef, moo xëy ñu tàdda yëpp ci suuf, kon ku yëggu faagu ay mbiram. Ndax weeru safar la mbir ma xew ci Mustafa, a Jibrilu teew, ànd ak malaayka mawti teew, ñu tànnaloo ko ay mbiram. Malaayka mawti ak si nuyoo, njëkk keroog musula nuyoo, te gannaaw keroog dootul nuyoo, xanaa di rekki ruu di dem. Yónneen ba fekk ko am nuyoo, te naan ko yaa di kan ci jaam? Jibril waxal ko aw turam, Asraa'ilu moo di aw turam. Malayka mawti naan Rasul, kun fayakun moo ñu yebal ñu jël sa ruux ci sa ndigal. Rasul gërëm daje boroomam, te naan ko wéyal ci sa ndigal.
Dajeek rombe ñu gënal ndegam du jaas mutul mu ñal buur Yàlla moom eyo dogalam. Yónneen wax ji mu mujje wax mooy wax jamu njëkkoon a wax, est-ce que rasul moo selli wax Yàlla la rabbi mooy waxam. Mawti ne cas ruuxam gannaaw Jibril Aysa nga teew mbotalu doon ne asamaan foofu ga jébbal boroomam. Bési juddoom bala dajeel moomeelu Aysa la dajeel jëkkug sawaal li la yemool di weeri gàmmu gi di juddoom. Keroog sahabatu rasul Usmaana lu ne waxatul, Aliw la fañ be doxatul, Omar ne cas jaasim giléem di wàqe ndeyjoor ak càmmooñ te naan képp ku fi neeti te rasul la faatu na wallaahi tey ji nga wuyu ji sa boroom. Ñoom sahaaba yaa nga rajaloo, amul ca ñoom ku ca xeloo, koo gis mu mel nu ñarmeloo, waaye Ababakar toog xelam naan képp ku daan jaamu rasul yëg leen ne ñàkk ngeen rasul, waaye ku daan jaamu jalil bur la xoyta ko xayu xayu. Ñu bokk a jooy laaya jadal wa ma huwa ila rasul ala mihablihi rasul laaya jadal nu gaaña góor dëgg rasul.
Am na fi kenn fi des ku nekk war na te seet yow.
Yéen Alxaaji Babu Samba ne Siddiqa ñëw uñi muraay ga ca kanamu rasul ga di raay kanam ga boole koo di jooy te naan ko tey nga be wuyu sa borom. Malaaka yépp a bokk a jooy, jinne yi dégg a bokk a jooy, aras du ngaama kursi jooy, aljana moom sargali ganam. Li Yàlla binda lépp a jooy, xataa garab yi sax di jooy, ngelaw li walla ndoo di jaayu, géej yépp a jooy ànd ak i jënam. Njanaaw yi jooy nañu rasul, ardoogu sama jooy nañu rasul, mboolem jaar nañu rasul, jàmbaar ja moom wuy ji boroomam. Ñu gom ndegem rasul a xëy, ñu suul ku nekk Yàlla xëy, yanuf ka kuy saxam di jooy, jébbali baabel mu di këram. Ababakar moo wutu rasul, yor na xilaafa ga watul, te dundal na sunnatu rasul, sellal mbir ma ci ay guddeem. Faaruxa wutu Ababakar, fa Ababakar jaaroon la jaar, jaadul dëngul ci njub la jaar, sellal mbir ma ci ay fanam. Usmaan a toog gannaaw Omar, fa gaaña jaaroon la jaar, béy na sa sambe wàccawaar, sellal mbir ma ci ay guddeem. Alina uutu Ibnu Xafaan, baabal xuloo ki gaynde seen, mooy songa ye far xajji leen, di boole fas ak i gawaram. Subhaana maaliku dayaan, ñii gaañu baax dee jël na leen, te laa budda ci dem fekki leen. Kon ku yebu teewlu ak dikkam, ku yebu ñaan dee ci ngërëm, ndax dee du jaas fokk ak dikkam. Waaye yal nañu fekk ci njubal bi jaahi Mustafa al Karim. Asaadiqoona saaxiboon, mboolem ñu baax ñi fi nekkoon ak seeni may dee jël na leen, waaye yal nañu yéexe dogalam. Bu kenn naagoy mbiram, ku mën na seenu am teleem, ko am na wóolu am ñàkkaam, ku wér na faagu safaraam. Ndax ku beew be fàtte sa borom, Iblis a jëñ la ay ndindaam, langal la jiiñ la ci lefam, Ngay woote ngeen fàtte sa borom. Mu naan la bàkka waa ngi kay tëkkoo, ndax yaa fi ne ay taxa tëkkoo. Mu sës la yaa gën ngay lagoo, ba fàtte luy jaamu sa borom. Bu dee ne jaas Ibliisa daw, taxaw di reete naan la yow bés bi la nga naagu tax nga beew, waaye tey ji nga fi dog sa borom. Njaboot gi tiim la jàqandoor, waajur ya dem ko yu xandoor, jabar ya muuru teñandoor, doom yëpp ba moom mujj du njëriñ, waaye laa ilaaha illallah. Yeey Alxaaji Babu Samba ñu soppe yi bëkka weetandoor, mbokk ya dem ko yu xandoor, ri bépp bokka weetandoor, ay ya dal di génn ci mbañam. Bu ñu fàtte bés bi ñuy dajeel, ndax fu ñu mën a dem moom la ñuy dajeel, te dee moom xamul bari alal, buy ñëw nga fàtte luy dërëm. Ku mbir mi fekk ci safaan na uuzu bi rabbi sijim, ngal dola songalam rañaan, di fekk sa ruuga kattanam. Mbugal ma foofa la dalee, ñu sanga la sanga joorale, tàggale yoo yendu jébbali, bàmmeel nga fekk ko kile dem. Waaye ku mbir mi fekk ci jubal, dama ne kii du daje tiisu bàmmeel. Day fekk kër ga yaatu lool, xewal yi jokkaloo ki bayam. Summa salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wa alihi zawil kiram wa sahbihi wa sallama.
Ndegem Rasul ay demee, xam ne fi kenn du fi des, am nekk war na munta seet, laaw ay dogalam.
Macha Allah. Yaakaar naa doy na sëkk ci waaraate. Ana xayri xalqillaahi, ki gën ci mbooleem luy mbindéef, Ibnu Abdillahi, kookaadi yaaram ba. Yabal nanu Jibriilu ca moom, jox ko mbooleem nguur gu mbindéef di am. Yonneen ni moom tànn nay jaam ba. Ñu dellu yabal Jibriilu, ndeem soob na xeer yi ñuy wurusu ngalam, ngir muy ndimbal ma ca xiifam ba. Yoneen tontu ni duniyaay këru waaju yaakaarul ëllëg kër gu baax, moo koy këru ak di xool taar ba. Ani xulafaa u raashiduuna, Abu Bakar, Omar, Aliyu, Usmaan, ña doon saaba yonneen ba. Ana gaayi réeroon, Yàlla jey leen ci duniyaa, ñuy dañal seeni fas tey xeex di bàkkoo melaw buur ba, di xeex ngir alal ak nguur, di toj réew yi ngir ak pal, te réere ni buur Yàllaay kaleen jay ca sànjam ba. Ñi la ñépp a dee, génne na leen tey ci seen kër ya. Alal jaak njaboot ga tey ñu ngay wéet ca bàmmeel ba. Ña doon soppe yaak xarit ya ñoo ànd ñëw jël leen, dugal leen ci am kan suul ko, ñu des di xaar buur ba. Li ñu bàyyi ci mbooleem alal tey du leen jëriñ, lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppeem ba. Sëgëm jëf ju baax mooy liy musal jaam ci bàmmeel, kon nañuy farlu ci mbooleem lu ñuy man ca dénkam ba. Te mbooleem lu ab jaam di baril ngir wutam ngërëm, na wax laa ilaha illallah, mbaa du am yool ba. Ba moo tax Limaamul Mahdi wi naa na ngeen baril zikar, ndax ku gëm buur Yàlla day fonka baatam ba. Mbokk yi tedd yi, benn boroom xam-xam malaisien, a Malaysian knowledgeable person, a very wise guy bu tudd Vijay Eswaran, dafa wax ni yow doomu aadama bi, yow yaay sa professeur bi gën a aay, mais at the same time yaay sa élève bi gën a nul. You are your best teacher, but at the same time you are your worst student.
Your best teacher, parce que li nga war a def, yaa ko gën a xam ku dul yow ci lépp. Mais li tax nga nekk your worst student mooy xam nga ka, waaye doo ko def. Ñi ëpp ci doomu aadama yi xam nañu lu baax. Problème bi mooy dañ ko dul jëfe wala duñu ci sax. Ñi ëpp ci doomu aadama yi xam nañu lu bon, jërëjëf, waaye problème bi mooy duñu ko moytu. Li ëpp ci doomu aadama yi am nañ rendez-vous ak lu baax lu ñu war a tàmbali. Rendez-vous bi nag mu ngi ci seen kanam. Ñu bari ci ñoom am nañu rendez-vous ak lu bon luñ fas yéene bàyyi, mais rendez-vous bi mu ngi ci seen kanam. Léeg-léeg nga gis xale bu góor buy wax ni su ma jëlee soxna dinaa jël werda, wala ku naan su ma amee 40 at ci laay bàyyi tux, wala nga dégg jigéen ji wax naan su ma jógee Màkka rek tàmbali muuru, right? Su ma jógee Màkka ci laay tàmbalee muuru, wala ku naan su ma ritaayowee dootuma faat waxtu julli. Te pourtant dama gis ci Masaalikul Jinaan bayit bu doy waar bu sama soppe Cheikh Ahmadou Bamba wax. Nee na ñi nekk ci biir sawara ñu leen di duma ñuy yuuxu. Li waral seen ak yuuxu mooy dañu daan use bi ñu nekkee ci àddina the auxiliary verb will. Dañu daan wax lu bari dinaa. Mooy xam nañu lu baax waaye duñu ko def, dañu koy yeexe. Fàtte ne dee dafay bette. Dama bëgg nga imaginer pour quelques secondes fajaru tey, in an hour or two fajri dina dugg. Ah, imagine bi nga demee sa kër ba jàpp naan xaaral ma toog ndax fajar soriwul te su ma tëddee waxtu wi mën naa dem, Azraïl gane si la. Soxna Aji Faatu, xam nga Azraïl? Xam nga ko? Ah, xamoo kan la? Azraïl mooy malaakal mawt. It's very serious. Just imagine, very serious. Mu gane si la, nga commencé paniquer. Mun la no, stop, don't panic, I'm here for you, but I'm gonna let you pray first. Benn yitte laa am, suñu borom lenn rek moo tax mu may yabal, mooy jël ruuxu jaam yi moo ma fi indi tey. Waaye nag I'm gonna do you a favor, I'm gonna let you pray first, après ma doog a jël sa ruux. That gonna be your last prayer in your life. How you gonna pray it? Ah, ndaw julli bu dal de, ah. Wala? Ok, imagine. Bear with me. Nga julli ba pare, mu ne la ah, jot naa ndigal ci suñu borom de, nee na ma 94 hours I'm gonna go, but tomorrow at the same time I'm gonna be back. Su ma ñëwee nag dama lay yóbbu. Imagine, it's very serious. Mu dem, nga dese 24 hours in your life, mu war a nekk the last day of your life. How you gonna live that day? Xam nga lu am solo mooy you don't need to ask anybody. Guys, you do not need to ask anybody how you gonna live that day, parce que lu baax kenn gënu la kaa xam. Lu baax li nga war a def ci bés boobu, Kenn gënu la kaa xam lu bon li nga war a bàyyi ci bés boobu, kenn gënu la kaa xam. Nan ngay dundee bis boobu mu war a nekk the last day of your life? How you gonna live it? Ni nga xalaat ni noonu ngay dundee bis boobu, wallahi bés bu nekk ci sa dund noonu nga ko war a dundee, ndax bés bu nekk mën na nekk the last day of your life ba ci tey, right? Bu fekkee ni bis boobu dina am bor boo xam ni di nga ko fay, your last day of your life, and you think about somebody boo xam ne yoreel nga ko bor boo xam ne bëggoo ko yóbbu àllaaxira. Bu fekkoon ni bis boobu dina am bor boo xam ne danga ko fay, sama advice ci yow mooy boo demee sa kër tey ba noppalu ba yow ba dallu, defal la tout nga fay bor boobu. Bu fekkee am na jaam Yàlla boo xam ni bés boobu lu mu xat-xat 24 hours kese moo la def in your, moo la dese in your life, mais am na quelqu'un, somebody boo xamante ni that day you gonna pick up your phone, you gonna call him and you gonna ask for his forgiveness. Dama lay advice tey balaa waxtu wi di dellu si waat suba, pick up your phone nga woo nit kooku nga jéggalu ko. Bu fekkee ni bis boobu doo ci faat waxtu, sama advice mooy li des ci sa dund bul ci fas yéeneeti faat waxtu. Lépp lu baax loo xam ne leer na la ni bés boobu danga ko def, ak lépp lu bon loo xam ne leer na la ni bés boobu doo ko def, sama advice mooy wéyalal jëf yooyu, ndax bés bu nekk mën na nekk bés bi mujj ci sa dund ba ci tey. Benn boroom xam-xam bu tudd Ahmad Khalid Tawfiq dafa wax ni saa yu doomu aadama meekee décision pour bàyyi lu bon lu mu doon def, nee na challenge bi muy jëkk fees mooy saa yu amee free time ci mbir moomu lay xalaat. If there is something bad boo xamante ni da nga ko bëgg bàyyi, nga ni I'm gonna stop doing this, the biggest challenge bi ngay face mooy anytime you have free time, you're gonna start thinking about that thing. Saa yu amee jot moom ngay xalaat. Nee na boo fexee ba xañ sa bopp jot rek, di nga gagné combat bi. Est-ce que xam ngeen ni doomu aadama balaa muy génn àddina ci kaw suuf dinañu ko tàgge 40 guddi ci asamaan, ruuga ruuxam di doog a rot fii ci àddina? Képp kuñ la tàggee ne la diw de moo faatu biig, jàppal ni tàgge nañ ko ci kaw asamaan lu mat 40 guddi lu jiitu ruuxam du rot fii ci àddina. Benn góor Yàlla bu bari woon kashfu, bari woon baatin, Yàlla daan ko wan lu bari ci lu nëbbu, tudd Alxasan Salaam, dëkkoon Jurbel. Am na jamono joo xam ne daf doon wax naan dama gis ci kaw asamaan ñu bind fa Seyduna Mandione tuufiya rahimahullah, ne Seydina Mandione faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Seydina Mandione doomu Seydina Limaamu la, te boobu Seydina Mandione a ngi dund. Ginnaaw ay fan ginnaaw waxam jooju, Seydina Mandione génn àddina. You never know. Mën nga nekk di dox sa ay soxla, nekkati yow ab néew nga ci kaw asamaan. Léegi imaginer waa asamaan di la xoolee ab néew, ba pare nga nekk ci kaw suuf di lekk lu araam, wala waa asamaan jàppe la ab néew ngay wor sa soxna wala sa borom kër. Waa asamaan jàppe la ab néew nga nekk ci kaw suuf di jëw, wala ngay rambaaj, wala ngay wax lu dul dëgg. Gisuma lu gën a ruslu loolu. Yow doomu aadama bi, bu fekkee ni Bëgg nga ëllëg booy génn àddina, war a bàyyi sa ak njaboot, nga bàyyi leen fi ci ak dal. Bu ñu la dencee ci sa biir bàmmeel, sa jëf ju baax nekk sa wéttal. Bés bi suñu borom di àtte jaam yi ci bésu tàngaay bi, ñu lay keral ci keru arash. Booy dox ci kaw siraat, doo daanu, doo pakkastalu, te boo wàccee aljanay firdawsi mooy nekk sa dëkkuwaay. Bu fekkee bëgg nga loolu, bés bu nekk ci sa dund, dund ko comme si que mooy bés bi mujj ci sa dund. Vijay Eswaran dafay wax ni nit ku ne nee na bés bi danga ko war a dund ci anam boo xam ne day tax at the end of the day dangay toog naan today is a good day to die. Today is a good day to die. Tey bis bu neex a deewee la, parce que dalay leer ne bis boobu boo ci deewoon, malaaka yi ma yërmande ñoo lay teeru. Doomu aadama yi, est-ce que xam ngeen ni am na nit yoo xam ni mbaax gi ñu nekkee ci àddina tax na ëllëg bu suñu borom bu lay jël seen ruux dafay hésiter. Yàlla rabbul izzati wal jabarut ak màggaayam ak dayoom ak tolluwaayam, Yàlla moo ko wax ne am na ñoo xam ne su may jël seen ruux damay hésiter. Wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi abdil mu'mini yakrahu al mawta wa ana akrahu musaatuhu. Nee na man Yàlla amul dara lu may def di ci hésiter comme ni may hésiter ci jaam bi nga xam ne dafa jeex tàkk ci man. Bis bu demee ba mu war a jël si ruuxam te moom bëggu la bàyyi ak njabootam te bëgguma kaa def lu ko metti te faw ma jël ruux gi, nee na amul lenn lu may def di ci hésiter comme ni may hésiter ci jëf jooju. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Am na ñoo xam ne bu ñuy génn àddina, malaaka yërmande bi day ñëw ne la laa taxaafu wala taxzanu. Ñaari mbir moo lay sonal booy génn àddina: tiis ak ragal. Tiis gi ngay am mooy njaboot gi ngay bàyyi ginnaaw, ci lan lañuy nekk. Ragal gi mooy li ne ci sa kanam, ci bàmmeel ak taxawaay ak pesé jëfam, séddale téere, njëkkim siraat, aljana ak sawar. Yàlla wax ni inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, ñi nga xam ni suñu borom kese lañu def borom ba pare tënku ci njub gi suñu borom sàkku ci ay jaamam, bu ñuy génn àddina malaaka yërmande dañuy ñëw ci ñoom ne leen bu leen tiit ci li nekk ci seen kanam, waaye bu leen jàq ci li ngeen di bàyyi ginnaaw ci njaboot. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, te na ngeen bége ndax aljana jaleen suñu borom doon dikk mooy doon seen wàccuwaay bu ngeen fi jógee. Est-ce que xam ngeen ni Sayyiduna Xudar mi àndoon ak yonente Yàlla Muusa te ànd bi soriwul, miir ba mu doon defar, li tax mu defar ko lenn kese la, mooy jirim yi dëkkoon ci kër gi seen baay ku baax la woon. That's the only reason moo tax suñu borom jox ko ndigal loolu. Xam ngeen histoire bi, the story, right? Yonente Yàlla Muusa jàppoon na ni moo fi sut ci xam-xam. Suñu boroom xamal ka ni dinaa la dajale ak kenn ci samay jaam. Mu dox ba dajeeg Sayyiduna Xudar ci bërëb bi ko suñu boroom indiqué woon, nekk dama bëgg ànd ak yow, am lu ma jàng ci yow. Xudar ne ko manuloo ànd ak man ndax li may def manuloo ko supporter. Sayyiduna Musa ne ko insha Allah I'm gonna be very patient with you. Sayyiduna Xudar ne ko with one condition, mooy you don't ask me any question.
Whatever you see me doing, just let me go. Don't ask me question. That's the only condition. Seydina Moussa ne ko d'accord na, I agree. Ñu ànd Seydina Xodar gis ab xale rey ko. Seydina Moussa nekk xale bu ndaw bu màggagul, deful dara, tollul ci def bàkkaar nga di ka rey. Mu ne ko waxoon naa la mënuloo ànd ak man. Mu ne ko waa dootuma la laaj question. Ñu war a dem jéggi ndox, amuñu gaal. Am ñu leen abal gaal, ñu war ci pour jéggi ndox mi. Seydina Xodar bënn gaal gi. Seydina Moussa nekk gaal gi dañ ñu ko abal di moomuñu ko, nga di ko bënn. Mu ne ko waxoon naa la mënuloo ànd ak man, waaye boo ma laajatee question dinañu taxali ko man ak yow. Ñu ànd dugg ci dëkk di naan ndox mu ñu naan, waa dëkk bi tëjal leen seeni bunt, ñëgal seeni kanam, nangu ñu leen a defal benn teraanga. Seydina Xodar gis fa kër goo xam ni mur bi da doon bëgg daanu, mu jël tempsam defaraat miir bi ba mu jekk. Seydina Moussa ne ko ñii de xam nga ni waroon nga leen a fayeeku ci li nga leen defal. Mu nekk nag fii laay texalikoo ak yow, wala waaye balaa may dem lu ci ne dinaa la wax lu tax ma def ko. Mu nekk xale bi ndaw la woon joo xam ni ay waajuram ci ngëm lañu nekkoon. Suñu borom xamal na ma ni bu màggoon ci lu bon lay nekk te dina génne ay waajuram ci ngëm dugal leen ci kéefër. Ñoom ñette ñépp ñu ànd nekkandoo sawara. Ma jël ruuxam lu jiitu muy majeur, comme tolluwul ci def bàkkaar, suñu borom aljana rek la koy jëme, te ay waajuram dinañ dee ci ngëm nekkaale ak moom ci aljana. Nekk gaal gi nag dafa am buur bu nekkoon ci sunu kanam boo xam ne gaal bu ko romb da koy téye càmbar ko, bu ko gisee mu doon gaal bu mucc ci ay ayib, benn sikku nekku ci, mu nangu ko. Te comme gaal gi moomuñ ko, dañu ko abal kepp, ma def ci bën bën buy tax bu ko buur bi gisee du ko téye, ñu mën kaa delloo seeni borom. Mu ne ko wa amal jidaaru, li may wax alxuraan la, fa kaana li gulaamayni yatiimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma faaltuhu an amri dalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Mu ne ko mur bi nag kër googa ña fa dëkkee ñaari jirim lañu, ñaari xale lañu yoo xam ne seen baay dafa génn àddina. Bi muy génn àddina dañoo tuuti lool ba xamuñu àddina. Li seen baay yoroon ci alal mu suul ko ci suuf mur bi, wax ni ëllëg bu demee ba mur bi di bëgg a daanu, xale yi dinañu màgg, bu ñuy gas pour defaraat ko dinañ gis trésor bi, ñu xam ne maa leen ko fi bàyyi loon. Mur bi mu ngi bëgg a daanu te xale yi màgg bu ñu ase, suñu boroom moo ma jox ndigal ci ma defaraat ko. Mais ni mu ko waxee daf ko ni mur bi day fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina, ña fa dëkk woon ñaari jirim lañu, wa kaana abuhuma saalihan, te seen baay ku baax la woon. Fa araada rabbuka an yablugha ashuddahuma, suñu boroom bëgg xale yi màgg bala leen fa seen baay dencaloon ñu mën koo jël. Gis nga bu fekkee ne danga nekk ci mbaax bi suñu borom sàkku ci yow, bis bu la Azraïl di seet si ba ngay génn àddina, you gonna smile even when you think about your children, parce que da ngay xam ne danga leen di bàyyi in better hands, te suñu borom mi nga xam ne ku baax moo la baaxal, he gonna take care of them. Wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Malaaka yërma yi ne leen bu leen am tiis ci li nekk ci seen kanam, na ngeen bëggee parce que aljana kese mooy doon seen dëkkuwaay. Nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddaun nuzulan min ghafurin rahim. Suñu borom naan leen ni ma leen nekkalee woon ci àddina bi ngeen di dund, su ma jëlee seen ruux ba ngeen ñëw àllaaxira, No ka raw laa leen di nekkal. Ndax xam ngeen ni am na doomu aadama yoo xam ni bi malaakal mawti départ pour jël ci seen ruux, ñu yëg ko, dañu doon wayantu. Ku ci mel ni Bilaal Ibnu Rabah, bi mu demee bay sukuraat, da doon way naan: "Gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahaba." Ay waay, suba laay dajeeg soppe yi Muhammad ak saabaam yi. Ay waay, suba laay dajeeg soppe yi Muhammad ak saabaam yi. C'est important nga nekk ci lu baax ba boo demee ba xam ni sa dund mu ngi doog a jeex, nga xam ni yaa ngi waaj a tàmbalee dund lu neex. It's very important. Yow doomu aadama bi, suñu Boroom daf la bind ngir ngay rafetal. That's the only reason bi tax suñu Boroom indi la fii ci àddina, ngay rafetal sa ay jëf, di rafetal sa ay wax, di rafetal jëme ci ñiy rafetal jëme ci yow, di rafetal jëme ci ñiy ñaawal jëme ci yow. Rasulullahi bi ñu fi dajale, sallallahu alayhi wa sallam, moo doon wax naan: "Sil man qataak wa aati man xaramak wa ahsin ila man asaa ilayk." Del jokk ki la dog, del jox ki la xañ, del rafetal jëme ci kiy ñaawal jëme ci yow. Competition bi nekkul diggante lu baax ak lu bon. Competition bi nekkul diggante lu rafet ak lu ñaaw. Competition bi diggante lu rafet la ak lu gën a rafet. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni: "Tabaaraka alladi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan." Yàlla nee na maa bind dee ak dund ngir nattu leen, xool kan moo ci gën a rafet lu muy jëf. Competition bi diggante lu rafet la ak lu ko gën a rafet, waaye lu ñaaw warula am place ci suñu diggante. Te maa ngi lay moytuloo, dellu di la moytuloo nga jël lu ñaaw di ko jëme ci benn doomu aadama, ndax ki nga tooñ, même bu la jéggalee, sa conscience du la mës a jéggal. Ki nga tooñ, bu taxawoon ci kanamu àddina bi yépp ne na ngeen seede ni diw baal naa ko ci xol bu sedd guy, mën naa dëggu ci li muy wax, mën na la jéggal ci xol bu sedd guy, waaye tooñ gi nga tooñ, bi nga ko tooñ, du ko mës a fàtte. Góor gi dafa woo doom ji ba mu ñëw, mu jox ko benn box bu fees del ak ay pont, ne ko: saa yoo tooñee doomu aadama, mu leer la ni yaa ko tooñ, am na benn planche, piece of wood bu nekk ci ginnaaw kër gi, na nga jël benn pont nga dem daaj ko fi. Baay bi nag is a wise guy boo xam ne xale bi xam na wisdom baay bi fu mu toll. He didn't understand why his father asked him to do so, mais mu ne naa def ni ma ko waxee rek. Bu tooñee nit, xas ko, wala mu saaga ko, wala mu jëw ko, wala mu dóor ko, wala mu jël alalam, mu dem ci ginnaaw kër gi jël benn pont daaj ci planche bi. Ci tàmbali bi day gis ne moom ci bés bi dina daaj pont yu bari. Mu réalise ne moom tooñkat bu mag la ndeke. Léegi saa yu naree tooñ doomu aadama rek, day xalaat ci pont bi mu war a daaji, mu téye boppam. Pont yi muy daaj ci bés bi di wàññiku, pont yi muy daaj ci bés bi di wàññiku, pont yi di wàññiku. Te baayam ne woon na ko bis boo dundee bés boo xam ne dund nga ko ba mu jeex te daajuloo benn pont, na nga ñëw wax ma ko. Bi mu àggee foofu, mu ñëw ne baay, mu ne ko ah, mu ne ko tey day daajuma benn pont. Baay bi ne ko macha Allah, fi mu ne yaa ngi commencé yar sa bopp, di moom sa bopp. Démb sa bakken moo la jiitaloon, waaye yaa ngi tàmbalee jiital sa bakken. Mu ne léegi li ma bëgg nga def ko mooy saa yu la doomu aadama tooñee, nga mën a fayu.
Waaye nga téye sa bopp, jéggal ka te Yàlla tax. Na nga dem ci pont yi nga rocci benn. Ci tàmbali bi, xale bi moom bés bi du mën a rocci benn pont. Boo ko dóoree day fayu, boo ko saaga day fayu. Léeg-léeg bés bi mu rocci benn pont, léeg-léeg mu rocci ñaar. Baayam ne woon naka nag, bis boo demee ba rocci pont yépp yi nga daajoon, na nga leen nga indil ma ko. Bi mu góorgóorlu ba pont bu mu daajoon rek rucci na ko, mu ñëw indil baayam box bi. Baay bi ne ko: "Yar nga sa bopp fi mu ne ba doo tooñ, waaye ku la tooñ nga jéggal ko." Mu ne ko: "Waaye kaay ñu dem xool fi nga daajoon pont yi." Bi ñu demee xool fi ñu daajoon pont yi, baay bi ne ko: "Lu fi nekk?" Mu nekk ay bën bën moo ci ne. Baay bi nekk: "Problème bi mooy bën bën yii du musa fàttu. Nekk saa yooyu tooñ doomu aadama, na la leer ni yaa ngi jël pont di ko daaj ci ab xolam. Nekk pont boobu bés man nga kaa rëcc bu fekkee ni boo ko jéggaloo mu jéggal la. Waaye nekk même bu la jéggalee, bàyyi nga ci xolam bën bën boo xam ne du musa fàttu, te saa yu la xoolee xelam dem ci. Moo tax nga war a moytu jël lu ñaaw di ko jëme ci doomu aadama." Mbokk yu tedd yi, mbindeef yi yiy dox ci kaw suuf njabootu Yàlla lañu, te ki gënal Yàlla ci ñoom mooy ki ci ëppal njariñ njabootam. Te bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg mooy ngay jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Alxaaji Jibril dafa jóge Màkka, Yàlla na ko Yàlla nangu ajo, nangul ajam ak képp ko aji woon. Dafa am benn góor Yàlla, listen to this story very, very carefully. Góor Yàlla bu tudd Abdullahi ibnul Mubarak, nit Yàlla bu màgg la woon. Dafa wax ni bés dama aji woon Màkk, ci guddi yi nga xam ne dañu koy paase Mina. Xam naa coonay aj ji jàppa ma, ma tëdd di noppalu, ma far bët nelaw. Ci biir nelaw yi ma gis ci gént ñaari malaaka yu taxaw ci sama mbagg di wax. Is a very true story. Benn malaaka bi laaj moroomam nekk: "Ndax xam nga ñaata ujaaj la Yàlla nangu seen aj ren?" Beneen malaaka bi mu doon waxal nekk: "Déedéet." Mu nekk: "Ñi sunu Borom naroon a nangu seen aj ren ñu néew lañu, waaye nag suñu Borom mujj naa bég mbégte moo xam ne tax na képp ku aj si ren nangu na sa aj. Te mbégte moomu de mu ngi jóge ci Muwaffaq, uude ba ca Shaam, te moom sax mujj la aj. Mu ngi jóge ci jëf joo xam ne Muwaffaq, waa ju tudd Muwaffaq, di ab uude buy defar dàll, dëkk Shaam côté Syrie, te moom sax day mujj la aj." Abdullah ibn Mubarak yow ne: "Waaw, kan mooy Muwaffaq ak lu Muwaffaq def?" Aj gi jeex, mu jël ay bagaasam, au lieu mu ñibbi këram, mu jëm Shaam, di wër, di wër, di laajte, di wër, di laajte, ba dajeek Muwaffaq. Nekk: "Muwaffaq, yow lan mooy sa story ak aj? Yow am nga loo séq ak aj Màkk waa? Ndax mujj ngaa aj ren sax?" Mu ne ko: "Ren de bu fasoon naa ko yéene, waaye mujj maa aj." Mu ne ko: "Lu séq ak aj? Lu dox sa diggante ak aj?" Muwaffaq ne ko: "Waa, lu xew? Lu tax nga may laaj loolu?" Mu nekk: "Dafa am a very good news bu ma lay jox, mais balaa ma la koy jox, il faut nga wax ma loo séq ak aj." Muwaffaq ne ko: "Man ab uude la, defar ay dàll mooy sama liggéey. Ren day bi at mi tàmbalee dama fasoon yéene aji Màkk. Comme sama doole bariwul, ma daajoon kondaane. Xam ngeen kondaane? Ne saa yu ma liggéeyee, lu des ci sama dépense rek ma denc ko ci kondaane bi.
Bu aj gi jegee ma xool, bu dee li nekk ci condamné bi mat na paasu Màkka, ma aji. Bu ko masul matul, mu continuer saving bi ba déwén. Bi aj gi jegee ci laa xool li ci condamné bi, ma gis ne mën na mu yóbbu Màkk, ma tàmbalee wàcc. Nen ci bés yi ma nekk ci waajtaay, bés dama wàcc liggéeyukaay di dox jëm sama kër, ma seen sama soxna. Boobu nag mu ngi toll ci diggante, dafa ëmboon. Moment boobu maa ngi sentir, maa ngi xeeñtu xetu yàpp wu ñuy lakk. Jigéen am na fu muy toll ci ëmb, day am xeeti ñam yoo xam ne daf koy xemmem, right? Nee na bi ma yegsee ba ci buntu kër gi, ma laaj soxna si lu xew. Mu ne ko: "Ndax amoo lu lay xeeñ?" Mu ne ko: "Ah kay, dafa mel ne am na yàpp wu ñuy lakk de, moom lay xeeñtu." Mu ne ko: "Waaw, ci suñu dëkkandoo yi la. Xam naa fi ma toll la ci ab diggante, xemmem ko lool te rus leen cee ñaan lu ma sàppalee sama gémmiñ. Ndax man nga leen ñaan bu ñu noppee ñu may ma dog bu ma sàppalee sama gémmiñ?" Moo fax ne ka loolu kay du jafe-jafe. Daal di dem fëgg bunt bi, benn mag ubbi. Mu ne ko: "Waa, man day maa sa dëkkandoo bi dëkk ci kër gi. Sama soxna dafa nekk ci diggante, xam naa li ngay lakk la ko xet gi di dugg, mu xemmem ko. Bu yàkkamtiwul woon sax ma jëndal ka ndawal waajalal ko ko, ndax di nga ka ci may benn dog rek bu mu sàppalee gémmiñam?" Soxna si ne ko: "Loolu day du jafe-jafe, waaye li ma xamul mooy ndax ndawal li dagan na ci moom mu lekk ka wala déet, ndax ndawal li kat dafa am histoire boo xam ne balaa ma koy jox nit faw ma nettali ko luy histoire ndawal." Moo fax ne ko: "Luy histoire ndawal li?" Mu ne ko: "Man sama borom kër dafa génn àddina ay weer ci ginnaaw, bàyyi ma ak ay xale yu ndaw ak tuuti alal. Ci alal ji laa leen doon dundale, waaye alal ji de jeex na depuis ay semaine ci ginnaaw. Bés bu ne maa ngi dañ dañi ngir jox leen lu ñu lekk, waaye 3 fan a ngi nii xale yi lekkuñu. Dem naa sax ba ragal ab xiif rey leen. Biig daal laa gis ci guddi ñu sànni ci sën bi nekk ci suñ ginnaaw xar mu medd moo xam ne xëj na dañ ko doon yar ci seen kër mu dee. Bi ñu wanee ginnaaw rek ci laa dagg ci tànk bi li nga gis ne moom laay toggal xale yi. Te maa ngi lay waatal ci màggu Yàlla ni bu ma ragalul woon ab xiif rey leen, xalaatuma leen jox yàpp wu métt." Mu wafax yaram wi dee. Mu dugg ci néegam, jooy jooy yu metti, wax ni am ay dëkkandoo yu xiif di rey, ma naan damay dajale lu ma demee Makka. Daal di jël li woon ci condamné bi, dem ci dellu ci kër ga, fëgg, soxna si ubbi. Mu nekk am dimbali kooku ci dundal njaboot gi, tabul jàppani sax maa la ko jox, suñu boroom moo la ko jox. Abdullahi ibnul Mubarak ne ko: "Jëf jooju nga jëf, waxuma la jox na la yoolu aj, waaye képp ko aji Màkka ren, Yàlla nangu na ajam ngir mbégte gi mu am ci jëf ji nga xam ne moom nga jëf." Mbindéef yi njabootu Yàlla lanu, te ki gën a jege Yàlla ci ñoom mooy ki ci ëppal njariñ njabootam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ahabbu naasi ilallahi anfaauhum. It's very important nga xam ni ngay jaamoo sa borom. Yonent bi nee na: ahabbu naasi ilallahi anfaauhum wa ahabbu al amali ilallahi sururun tudxiluhu ala muslim aw takshifu anhu kurba aw taqdi anhu daynan aw tatruda anhu juan wala an amshiya maa axi fi xaajatin ahabu ilayya min an a'takifa fi masjidi shahran. Yonent bi nee na ki gën a soppalu ci jaami Yàlla yi, ki suñu boroom gën a sopp ci ay jaamam, nee na mooy ki ci ëppal njariñ nit ñi. Te nee na jëf ji nga xam ne moo gën a mën a bégloo suñu boroom ci lu doomu aadama di def mooy mbégte mooy dugal ci xolu jullit wala tiis booy teggil jullit.
Xiif booy daxal jullit wala bor booy fayal jullit. Yonente bi nee na ma sol sama dàll ànd ak sama mbokku jullit ci soxla bu mu am, di ci dox ak moom ngir mu faju, moo ma gënal ma wéet ci sama jàkka ji di fi jaamu suñu boroom lu mat weer. Yonente bi teg ci ni képp koo xam ni wan na na meram, nee na suñu boroom dina feesal ab xolam mbégte yowmal xiyaam. Te nee na ku ànd ak mbokku jullitam ci soxla bu mu am, di ci dox, di ci sonn ba soxla ba faju, ëllëg yowmal xiyaam booy dox ci kaw siraat, suñu boroom moo lay téyel sa ay tànk ba doo daanu, doo pakastalu. Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-As nee na dañoo mos a toog ak Rasulullahi ci jàkk ji, mu di ñu waar, di ñu xamal suñu diine, ba benn waxtu rek mu nañu léegi nitu aljana dugg ci jàkk ji. Ku bëgg gis nit kuy dox ci kaw suuf koo xam ne nitu aljana la, nanga nga xool. Nee na bi Rasulullahi di daaneel, benn waay dugg ci jàkka ji bu bokk ci waa Ansaar, mooy ñi dëkk Madina. Nee na mu ngi yor njàpp mu tooy xëpp, bokk dàll yi ci poxataan bi, di fomp ndoxum jàpp mi ci sikkim bi muy dugg. Noonu la doon def, dugg ci jàkka ji, julli ñaari ràkk, daal di ñëw join groupe bi. Saxaaba yi xoolante. The next day yonente bi waxtaan ak ñoom, di leen jàngal ba ci yàgg ne leen léegi nitu aljana dugg ci biir jàkka ji. Nee na ki duggoon démb duggaat. Ci ñetteelu fan bi yonent bi nekk ak ñoom ne leen léegi nitu aljana dugg. Ku bëgg gis nit kuy dox ci kaw suuf koo xam ne nitu aljana la, nanga ko xool, ki duggoon ci ñaari fan yu jëkk yu duggaat. Nee na bi jotaay bi jeexee, man Abdullah ibnul Amr ibnul As ma dem ci moom nekk sang bi, man de man ak sama baay dañoo meroo, ma mer ba waat ci Yàlla nekk duma fanaan sa kër lu mat 3 fan, te bëgguma kafaara. Ma loon la ñaan bu fekkee ni sa dëkkuwaay am na fu ma mën a nekk, nga héberger ma lu mat 3 fan rek. Waa ji ne ko loolu amul benn jafe-jafe, fa ma nekk man nga fa nekk noo ak man, yaatu na. Nee na ma dem nekk ak waa ji lu mat 3 fan, lépp lu muy def nag maa ngi koy xool. Nee na gisuma dara lu special ci xeetu jaamu Yàlla lu waa ji di def. Nee na honnêtement, honestly, dem naa sax ba xeeb lool ni muy jaamoo Yàlla. Bu ñu tëddee bu guddi daal, gis naa ni saa yu wëlbateekoo dina tudd Yàlla. That's the only thing bu xaw a spécial bu ma gis mu koy def. Continuer nelawam ba ñu noddu fajar mu jóg. Nee na bi 3 fan yi matee, ma wax ak moom ne ko maa ngi lay baalu àq ba ci kanamu Yàlla, li ma la waxoon day du lu am, man ak sama baay suñu diggante dara doxu ci, waaye damaa toog ci kanamu Rasulullahi lu man ñetti yoon mu wax ni léegi nitu aljana dugg ci jotaay bi, te 3 fan yépp yow yaa dugg. Ma bëgg a xam yow li ngay def lu mu doon, ma mën la cee roy ba mën a am cër boobu. Neen waa ji ne ma ah man de li nga gis rek laay def, man de nii rek laay dunde. Nee na ba may dellu ba sori mu woo ma, ma ñëwaat, mu ne li ma gis rek de laay def, waaye am na lu ma xam ci sama bopp. Mu nekk laa ajidu fi nafsi li ahadin min al muslimina xishan wala ahsidu ahadan ala xayrin ataahu llah. Nekk leen na daal xam naa mooy amul benn jullit buy dox ci kaw suuf boo xam ne ëmbal naa la safaan ci sama xol bi, amul. Te luy teraanga bu Yàlla defal doomu aadama rek yéene naa ko ko. Mu ne ko loolu moo la jox cër bi, te loolu mooy li jafe jaam yi. It's very easy nga fexe ba sa xol doo ci ëmbal benn doomu aadama safaan, waaye nga fexe ba teraanga bu Yàlla defal doomu aadama nga yéene ko ko.
Tëj, it's almost 3. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla nee na: man Yàlla dama jënd bakkenu jullit yi ak seeni alal, faye leen aljanna. Man dama jàppoon ni aljanna day maye, ndeke day jaay. Yàlla nee na dama jënd bakkenu jullit ñi ak seen alal, faye leen aljanna. Bu fekkee ni yaa ngi yaakaar ni aljana mooy doon sa daluwaay ëllëg, the question I want to ask you mooy: what is the price you paid? What made you think that you deserve aljanna? Lan nga joxe comme price? Sama xel dem na ci ñaar ñoo xam ni ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. Jàpp naa ni they paid the price. Ku jëkk ki Zeynab la tudd, Al Ghazali, égyptien la, moo jiite woon association bi ñuy tuddee Muslim Sisters ci Égypte. Ndeysaan, jamono bi nga xam ne dugg ak génn bi dafa bari ci këram, boroom këram daf ko woo ne ko: Seynabu, dugg ak génn bi bari na lool ci kër gi. Seynabu ne ko: ndax yaa ngi fàttaleku bis bi nga toogee ci sama kanam di sàkku ci man pour ma sëy ak yow, la ma la tontu woon? Jëkkër ji sëgg, mu ne ko: man fàttewuma dara ci la ma la waxoon. Dama la waxoon ni man nit laa koo xam ni xeex ngir lislaam féete kaw lépp, Yàlla suñu boroom doon képp ki niy jaamu ci kaw suuf, loolu kese moo may tax di sonn guddi ak bëccëg. Àddina nag dafa gudd ak tànk, lu ne mën naa xew ëllëg. Nekk bis bu ñu demee ba say intérêt en tant que borom kër bu bëgg soxnaam satisfaire ka ak samay intérêt man opposé wu, bu boobaa na nga xam ni yaa nangu séet soxna soo xam ni ba mu amee 18 at la may boppam boromam. Jafe-jafe yi àggoon na ci niveau boo xam ni nguur ga fa nekkoon ci jamono Jamal Abdou Nasser dañ ko mujj teg loxo moom soxna si. Bi ñu ko yóbboo kaso, cellule biñ ko jëkk dugal dafa lëndëm, gisul. Bi ñu ubbee bunt yi dugal ko ci biir, mu ngi dégg ñuy tëj cellule bi. Nee na: maa ngi dégg ñuy tëj cellule bi ci sama ginnaaw. Bi ñu tëjee ba noppi, ñu taal làmp yi, mu gis lu bare bari ci ay xaj ñuy daw wut si ko. Nee na li ma doon gis keroog raglu na ci anam boo xam ne dama mujj gëmm, jël sama loxo tekk ci sama dënn, waaye bépp partie ci sama yaram maa ngi sentir weewi xaj yi ak seeni bëñ ci bépp partie ci sama yaram. May tari li ma mokkal ci Alxuraan. Ñu bàyyi ko fa ab diir. Bi ñu ko génnee, vigile bi dakaa xool, jël saaga wu rëy tekk ci deram, ne ko: nan nga def ba xaj yi màttuñu la? Doon nañ ko dóor ba du mën a taxaw, ñu jël ko dugal ko ci cellule boo xam ne ndox mi fii la koy egg, doo mën a toog. Bàyyi ko fa ab diir, yóbbu ko feneen, te lenn rek moo taxoon mu di ko def, mooy diine ji mu doon xeexal. Ku ñaareel ki Alxansa la tudd. Ku xam poésie arabe, mbind way, waykat yi gën a mag, buñ leen di tudd dina am benn jigéen buñ ciy tudd, mooy Xansa. Fekkoon na maarakatul Qaadisiya bi amoon diggante jullit ñi ak Perse yi.
Bi ñu nee suba la xare bi di tàmbali, dafa dajale ñeenti doomam yu jigéen, amee ñeenti doomam yu góor, daal leen wax kàddu gi, ne leen: ay bunayya, innakum aslamtum taa'iin wa haajartum muxtaarin, fa wallahi alladi laa ilaha illa hu, innakum la banu imra'atin waxida wa banu rajulin waxid, maa xuntu abaakum wala fadaxtu xaalakum wala hajjantu xasabakum wala gayyartu nasabakum, wa qad ta'lamuuna maa a'adda Allahu lil muslimina min athawaabi aljazil, fa'lamu anna ad-daara al-baaqiya xayrun min ad-daari al-faaniya, fa iza asbaxtum gadan inshaa Allahu saalimiin faghdu ila qitaali aduwwikum mustabsirin wa billahi ala a'daikum mustansirin. Ne leen: yéen samay doom, yéen a dugg ci lislaam ci seen coobare, gàddaay jóge Makka ñëw Madina was optional, yéen ngeen tànn def loolu. Maa ngi leen waatal ci màggu Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, ne yéen ñépp ci benn geño góor ngeen jóge te benn jigéen moo leen bokk jur, muy man. Na ngeen xam, bàyyi xel bu baax li nga xam ne suñu boroom moom la leen waajalal ci yool bu rëy yowmal xiyaam, ci xeex bi ngeen di xeex ak noonu Yàlla yi. Ne leen bu ngeen xëyee, na ngeen jàkkaarloog noonu Yàlla yi, dimbali ko Yàlla ci ñoom, te bu xare bi tàmbalee, fa gën a tàng ci xare bi na ngeen fa jublu, ke jiite noon yi ngeen jàmmaarloo ak moom ba mën a tonowu ci pay boo xam ni mooy tax ngeen béel ëllëg ci aljana. Bi ñu demee ci xare bi, xare bi metti lool. Ku ci dem ci ñoom bay commencé sonn, sa moroom fàttali la ndénkaane yaay ji, nga mel ni gaynde ci saase, yokkuwaat doole, wëyal xeex bi. Ci maarakatul Qaadisiya, suñu boroom dogal ñeenti doomam yépp génn ci àddina. Biñ ko indilee xibaar bi nekke kenn ci ñoom ñibbisiwul, dafa wax ni: alhamdulillahi alladi akramani bi mawtihim wa arju an yakuna liqaa'i bihim fi mustaqarri rahmatihi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma teral ci seen ak dee, te am naa yaakaar ne sama dajawaat ak ñoom ci aljana lay nekk. She pays the price. Ay doomam fay nañu price bi. Suñu borom nee na dama jënd alali jullit ñi ak seeni bakken. What is the price you paid ba tax nga jàpp ni ëllëg yowmal xëy, ëllëg bu la Azraïl di teeru si, sa jëf ju baax mooy nekk sa wéttal ci sa biir bàmmeel, te bisu tàngaay bi suñu borom moo lay keral ci arash? What is the price you paid ba tax nga jàpp ni ëllëg bu ñu lay indil sa téere jëf ci sa loxom ndijoor nga koy jële? What is the price you paid ba tax nga xalaat ni bu ñuy peser say jëf yowmal xiyaam, balance bi def si jëf yu baax mooy daanu? What is the price you paid ba tax nga jàpp ni booy jéggi siraat ci nga xam ni moo gën a sew karaw, moo gën a ñaw lañ set, moo dax yëngatu jaan, te jahannama ne ci suufam, boo daanoo sawaraay doon sa kër? What is the price you paid ba tax nga ni booy jaar ci siraat soosu doo paniqué? Ñaari kër kese mooy nekk ci sa kanam boo jéggee siraat: aljana ba faw wala sawara ba faw. What is the price you paid ba tax nga jàpp ni aljana kese mooy doon sa wàccuwaay? Is a question boo xamante ni war nga ci xalaat bu baax a baax a baax a baax. Nga dox sa diggante ak sa borom jëf yoo xam ne day nëbbu ay jaamam, te mu leer la ne war na tax nga deserve aljanna. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan nii: fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu gadan is yujtala. Ne na waxris, na nga xër, alal ixlaasi, ci di sellal, Wal ixfaa yi ak di nëbbu anil wara tum dax la dal jazaa yi. Lu bëri li ngay def boo ko nëbbu jaam yi, ëllëg yowmal xiyam dañu lay tagg. Fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu gadan is yushtara. Nee na sa jëf yu baax yu bari yi nga xam ne doomu aadama yi teg nañ ci seen bët, ëllëg buñ ko exposé ci kanamu Yàlla du am benn valeur. Yàlla suñu borom nangul ñu. Ndongo buy tari ci kanamu ustaasam dangay waaru, te ñu ma wër ñëpp samay sëriñ lañu. Donc maa ngi jégalu ci bépp njuumte boo xam ne def naa ko. Ñu jox kàddu gi sang bu tedd bi Sëriñ Sidi Ahmad Habib mu tëjal ñu jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.